Ziar, kontaanee, jox cër mbokku àdduna. Ziar, kontaanee, jox cër mbokku Sénégal. Konaa mbokkum réew mi ci seen C'est le bon TV. Ku am 2000 yoo may mayal ku la neex, waaye ku am ku bëgg a dégg dëgg rek, jàppal C'est le bon TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, dawal gaaw nga abonné. Su ngeen mënee di aimer vidéo yi aussi, dina gën a baax. Su ngeen di mën di ko partager, dina gën a baax. Képp ku commentaire aussi, dinañ déglu say kàddu. Et bu jaree aussi nga wax ñu thème bu boo xam ne war nañ ci wax te waxuñu ci, incha Allah dinañ ci wax. Kon ñu ngi déglu ñëpp, ndax liñ naan daanu dajul suuf, te l'homme est loin de la perfection, nit sori na ak mat. Donc dañuy bëgg di taataan xalaatu ñëpp. Moo tax képp ku ñuy bëggee di ñu seetaan ci scène bi, del abonné, del partager, waaye surtout del commentaire, ndax daf ci am solo. Aimer bi aussi daf ciy am solo. Donc nag ñuy waajal màggal Touba. Dama ne woon sax dañuy dem Touba ba ñëw doog a wax, mais comme réew mi moo ñu soxal, réew mi moom moo ñuy wax loo ñu nekkul que ñun ñooy am lu ñu bëgg di ko wax. La preuve, musuñoo def live di ci wax suñuy jafe-jafe bopp, te pourtant am nañ ay problème. Musuñu def live di ci wax suñuy bëgg-bëgg bopp, pourtant am nañ ay bëgg-bëgg. Mais chaque jour dañuy wax jafe-jafe réew mi, bëgg-bëgg réew mi, li réew mi war a jot te jotu ko, li réew mi war a am te amu ko, ni réew mi mar a mel te melu ko, wala ku réew mi war a néewal doole te waru koo néewal doole, ku justice nar a toroxal, ñu taxaw génn wax li ci sunu aqulaay taala, comme nu ko sunu diina waxee. Mu ne yéen jullit yi, su ngeen gisee lu leen metti ci pénc mi, su ngeen ko mënee am responsabilité, am dayoo dindi ko ak seen loxo, na ngeen ko dindi ak seen loxo. Su ngeen ko mënta dindi ak seen loxo, ngay am kàddu, ngeen wax ko ci seen kàddu, ñëpp dégg ko. Su ngeen mënul loolu yëpp, ñu ne ku wax dee nga mettit lu ko sa biir xol. Kon jullit ba, allah kulli xaal, lépp lu mu gis ci pénc mi te jaaduwul, amul droit maandu ci. Tey nag bëgg naa nu waxtaanee moomu maandu. Tey Babacar Mbaye Logique mu ngi ci yoonu Touba, man maa ngi waajal, mais jafe-jafe yi am ak yëngu-yëngu yi am par rapport ak Assemblée nationale ak li xew, agitation bi xew démb ak barki démb yëpp ci rëkk bi, loolu moo ñu waxloo. Loolu la ñuy leeral tuuti rek balaa ñoo dem Touba. Di ñaanal ñëpp, képp ku nekk ci yoon di dem Touba, Yàlla na Yàlla teg ci yoonu jàmm. Képp koo xam ne yaa ngi waajal tamit, Yàlla na Yàlla teg ci yoonu jàmm. Képp ku fa yegg it, Yàlla nga fa yegg ci jàmm, ñu dellusiwaat màggal ci jàmm. Waaw, chauffeur si aussi nañu dal dawal dawaluñu Sëñ Fallou la Sëñ Fallou jàngaloon code de la route. Ku ci nekk rek, ku dawalee noonu rek doo sonn. Tey nag gars yi, damay ñëw pour ñu waxtaan li xew ci Sénégal ak liy yoot waa Sénégal. Njëkkee ko ci délit d'opinion bi nga xam ne ñu ngi koy kaas depuis 2017, ñu ngi taxaw di ko kaas. Mooy que réew mi léegi dafa am changement bu rëy ci nit ki sax amatul droit wax ni mu xalaatee, wala mu junj ni mu xalaatee, wala mu am gis-gis ci réew mi nu muy doxee bu contradictoire ak ni ko nguur gi bëggee wala ñu nekk ci nguur gi. Loolu dafa am muy kaaw Cheikh Omar Diagne ak ki nga xam ne moom mooy Abdou Karim Gueye. Démb ñu ngi fa teewoon. De un, juge bi déjà nañ ne 10 heures la ñu waxoon. Ñun, man sama genre ñëw naa fa depuis 8 heures, fa la ma fekk, mais nekk nañ fa ba plus de 14 heures. Man ba ma fay quitté di fa jógee, 14 heures jot na, juge bi waxut ak ñoom. Xamuñu aussi ci lu ñu nekk, te liñ leen jàppee mooy wax seen xalaat, wala boog ñu jàllale wax, maanaam li imam Alioune Badara Ndao doon wax ci bi muy dund, mu génn àdduna, ñu wax ko, ñu ne ko kaay leen, diffusion de fausse nouvelle la. Te ki doon ki ko ki mu dal ba mu koy wax mu ngi dund. Kaaw Assemblée nationale mënuñu ko bañ a waxtaanee. Kaaw Assemblée nationale mënuñu ko bañ a waxtaanee. Dañ ciy dem directement parce que xam naa tey live bi du gudd. Gis nga, Sénégalais yi, nekk leen ay nit ak ñi ma ko sañ a wax. Africains yi nañu nekk ay nit ak ñi ma ko sañ a wax. Bu ñu nangu ñu ñuy pousser ci ay futilité, bu ñu nangu ñu ñuy pousser ci ay détails, du ñu nangu bu ñu ñuy orienté ñoom nu ñu bëgg ñu xalaatee, wala li ñuy bëgg ñuy wax de jour en jour, maanaam li ñuy bëgg mu nekk débat, li ñuy bëgg mu nekk actualité, ñoom ñi ngànk nguur gi wala ñu mel ni ñoom, ñun ñu ci tombé ci seeni piège. Démb li xew Assemblée nationale, mais man dama gis Sénégal, man xawma lan lañ bëgg. Li xew Assemblée nationale, ñii dañoo bon, ñu mérito wuñ sax turu honorable, ñii xam nga dañoo yab askan wi, dañoo xeeb askan wi. Man nangu naa nga wax ni man d'accorduma ci lii, waaye wala nga ni lii jaaduwul, waaye dem ba di xas ñi député yi nga xam ne ñoo nekkoon assemblée, di leen wax, traité de tous les noms d'oiseaux, te yéen a jël seen kàddu, yéen askan wi, jox leen ko pour ñu représenter leen ci pencum ndaw réew ma. Sénégal jar na xeex, Sénégal jar na xeex, jar na reyante pour Sénégal jubbantiku, pour lu fi nekk jug fi, jar na xeex. Lan moo jarul xeex kay? Mooy seeni bëgg-bëgg bopp: maa war a doon président d'Assemblée nationale, wala maa war a doon vice président, wala kii lañ war a topp, kii moo war a toog wala kii warul toog. Loolu moo jarul xeex, ndax loolu ay titre personnel lañ.
Mais xeex ci ay loi yu jaaduwul, xeex injustice, xeex ne député bi, ministre bi kat député la, ministre la, te loi bi dafay tere nga nekk député, nekk ministre. Mais loolu farata la, fardul xay ne la, képp kuy député nga xeex ko, parce que injustice moo tax ñu fal leen. Saxal loi yi, respecter institution yi moo tax Assemblée nationale di exister ba mu nekk deuxième pouvoir daanaka. Kon Assemblée nationale, bu fa ay député nekkee di xeex ndax dañoo jalgati yoon, mais loolu lu jaadu la, loolu lañ leen sant, loolu lañ leen sant. Il faut que ñu nangu ñu nekk ay nit quoi. Ñu bëgg ñu orienté, waaw, dañoo ñàkk kii, dañoo bañ peuple bi, dañoo ñàkk worma, dañoo lan sax, maa ngi de irresponsable, nekkuñu ay honorable. Te ñooñu noonu di wax loolu. Mais man, pour man, balaa ngay jàngat acte yi, parce que loo gis dafa am cause, am conséquence. Mais balaa ngay xool conséquences yi, mais xoolal cause yi ba pare. Acte bi député, yenn député yi am, ku ci mel ni Guy Marius Sagna ak Barthélémy Dias et cetera, mais attitude bu ñu am dafa am lu ko causé, dafa am lu ko waral. Lan moo waral ñoom ñoo am attitude boobu? Lan moo waral gendarmerie ñëw ci biir hémicycle bi? Te loolu depuis 1962 la gëj a am Sénégal. Maanaam Macky Sall, lépp loo xamante ni nii musul am Sénégal, ci nguuru Macky Sall la am. Lépp loo xam ne injustice la, lu gëjoon a am Sénégal, nga xam ne jamonoy maam la daan am, mu ngi am ci nguuru Macky Sall. Maanaam Macky Sall moo jël trophée ci lépp loo xam ne ak mbonte la, ak injustice, ak tuuti tuuti ak tuuti ak sew, maam ay jëf yu petit yoo xam ne musul woon am, ci nguuru Macky Sall nga koy gis. Loo xam ne dafa amoon yàgg na, nga xam ne ba muy am sax boobu mentalité yi yu so yeewoogul, ci nguuru Macky Sall la amaat. Kon ñun ñëpp d'accord nañ que ni bépp injustice ak jàdd yoon bu musul woon am ci àdduna, ci nguuru Macky Sall la am. Chaque jour nga dégg ne lii musul woon am, chaque jour nga dégg ne lii gëj naa am Sénégal. Te lii nii tey gëj naa am Sénégal depuis 1962, ci nguuru Macky Sall la amaat. Xoolal, xool leen recul démocratique bi nga xam ne am nañ ko. Waaye yéen ñii tey di wax ni député yi waruñu xeex assemblée, waruñu jàppante, waruñu xuloo, waruñu waxante lu ñaaw, waruñu jàppante. Mais yéen ñooñu, est-ce que posé wu ngeen la question: lan moo tax Macky Sall tegul gouvernement depuis boobu ba tey? Te yoonu réew mi jox ko ko, wax ko ko, mu voté ko, mu assemblée mu dem. Lu tax tegul gouvernement boobu ba tey? Lan moo tax Macky Sall tabbul premier ministre boobu ba tey? Loolu moom mooy maanaam cause yi, maanaam dafa am ay actes yoo xam ne moom moo causé fi ñu ñëw tey. Il faut que ngeen bàyyi xel loolu. Maanaam injustice bi dafa nekk loo xamante ni tey dafa judd bu yàgg. Maanaam doxalin bu bonu nguuru Sénégal ak président bi ñu am moo waral ngay gis nit yi di doyadi, parce que tey jikko jub, maanaam kër njugub heure bu lakkee la xaale kër bi tax. Dama bëgg ngeen comprendre que ni lii ay conséquences la ci jàngoro bi nga xam ne moo dal Sénégal. Te jàngoro bi dal Sénégal mooy mauvaise gouvernance, mooy mal gouvernance, mooy njiit bu amul vision. Lépp politique la, ak ay calcul, ak ay lijjanti, ak ay faagaagal, ak ay gàllankoor. Macky Sall amul vision de développement. Macky Sall vision politique la am. Ay acte politique lay poser saa su nekk, ay nomination politique lay def. Lépp lu mu def, c'est politique. Loolu mooy indi conséquences yi tey. Nga xam ni da ngay baax sax, mais après yow dañ lay mujj soppi, maanaam dañ lay mujj soppi. Sénégal, maanaam gars yi boo jonjonteeg ñoom, noo def bu yàggee nga def ni ñoom, parce que seul le combat libère. Tey actes yi ñoom Guy Marius Sagna ak Barthélémy di poser ci assemblée bi dafa am lu ko waral. Il faut ngeen bàyyi xel ni assemblée dafa am ay règlement, am ay loi. Nguur gi dafay jalgati loi yi, jalgati texte yi, jalgati règlement yi depuis pendant des années. Mais celui qui règne par les armes pourrira par les armes. Ñoom nii lañ mës a yoree assemblée bi. Dañ daan am 140 députés, di buum di buum, di def lu leen neex. Tey nag bu ballottage amee à l'Assemblée nationale, jàppante am, waru leen bett, parce que daan nootaate mu continuer foog ni ba tey dafa am doole noot, te fekk ne yoratul doole ji. Léegi nag ñi mu bëgg a noot taxaw ne ko du fi amee. Loolu rek moo am Assemblée nationale. Képp ku ko jàngateewul nii doo maanaam yow comprendre li xew. Mooy que ñi nga xam ne ñoo daan yor majorité absolue bi def lu leen neex, dañoo tàmm def lu leen neex ba léegi yëguñu ni ba tey amaguñu majorité absolue. Ñu continuer ci dynamique bi ñu nekkoon, mais ñu fekk fa ay nit yu bañ, ay nit yu Sénégal jaral, ay nit yu loi jaral, ay nit yu constitution bi jaral, ñu ne leen du fi amee. Léegi nag ba affrontement am, ñu naan non, député yi dañoo irresponsable, askan bi leen fa yónni. Mais askan bi leen fi yónni, ñoom li ñu doon xeex bokk na ci askan bi li leen fi yónni, mooy dëgëral institution yi, mooy respecter loi yi, respecter yoon, respecter assemblée. Mais loolu moo tax ñu fal leen. Ñoom ñu nekk di def seen liggéey, incident am fa, ñu ne non, dañoo bon, dañoo bëggul sénégalais yi, dañoo yàpp sénégalais yi. Mu ngi mel ni mécanicien buy dem di réparer oto, Di defar fii li benn fil am ci maas, nga ne ko noonoo, yow yaa tey, yaa def tey li nga def. Mais kuy defar mais mooy yàq, kuy defar c'est le incident di dal ci sa biir liggéey. Kon ñoom dañ leen a sant, jox leen ay prérogative, ñu tuddee leen honorable député. Man suñ fa nekkoon di xeex ndax seen i bëgg-bëgg bopp, mais dañ fa nekk di xeex ndax dañoo jalgati, dañoo jàpp ni dañoo jalgati lenn ci ay loi Assemblée nationale. Dañ fa nekk di xeex mais dañoo jàpp ni dañoo jalgati lenn ci ay droit wu doomu aadama, dañoo jalgati yow façon wotin bi nga xam ne moom la assemblée, constitution Assemblée nationale wax mu seeni loi, mooy que vote bi couleur lay doon, couleur lay doon, soit que day doon bleu wala mu doon beneen couleur, nga xamante ni même ki jàngul dina mën a voter, parce que assemblée am na ñoo xam ne ay illettré lañ. Mais loi Assemblée nationale moo wax loolu. Pourquoi ñuy bind ay tur, di bind turu kii, di joxe ay enveloppe? Mais loolu du dëgg, du yoon. Léegi loolu na nag ñoom Barthélémy Dias ak ñoom Guy Marius Sagna, comme niñ ko yàgg a xeexee, lépp lu jaaduwul dañ koy xeex, donte nag sax ñoom ña nga Assemblée nationale léegi. Kon il faut que ñu comprendre que ni le combat vient à peine de commencer. Pour battre ce régime, il faut que nga summeeku comme ñoom, il faut nga gat dund gat sa gat sa, il faut nga affronter, nga ñeme affrontement, il faut nga ñeme ku la critiquer, parce que gars yi dañ fiy bàyyi problème bi ñëw ci ko, maanaam ci conséquences yi. Il faut que ñu wax lan moo waral problème bi buñ bëggee problème bi saafarawu, parce que ñun ñëpp Sénégal moo ñu ñor, ñun ñëpp Sénégal moo ñu ñor. Fii kenn mënu fi taxaw ne Guy Marius Sagna bëggul Sénégal, kenn sañu fee taxaw ne Barthélémy Dias bëggul Sénégal, kenn sañu fee taxaw ne ñi tekkoon assemblée. Mais xam nga ñan ñoo bëggul Sénégal? Ñi nga xam dañoo ñëw ba Assemblée nationale, amuñu argument, ñuy toroxal nit koo xam ne nekkul sax assemblée, muy Ousmane Sonko, naan ko da ngaa violé, naan ko ay justice pour loolu moo dul laanam, loolu moo amul place assemblée. Ay débat de personne, débat de bas étage, acharnement sur une personne boo xam ne du moom yoonam nekku si sax. Toroxal ngeen ko toroxal bu ne, génne ngeen ko assemblée, dindi ngeen listam, mënul doon député, ngeen toppaat ko di ko seeñu. Loolu lañ war a xeex ci assemblée bi, mais du nekk fii naan Bart lu tax ñoom Barthélémy Dias, ñoom Ziggy dañoo doyadi journaliste yi jël yéen set seen xaw ma chroniqueur lañ xaw ma toog ci télé bi di jaay jox ay leçon def bi Macky Sall di fël ay bureau de vote daaw 2000 xaw ma ban 2000 la di fël ay bureau de vote di vote sans carte d'identité. Fii la leen fekki, fii la leen fekk bi Farba Ngom di jug naan day votel par procuration Mimi Touré, te Mimi Touré sant ko ko. Fii loolu yëpp si loolu lañ war a condamner. Maanaam dafa am ay actes indisciplinés, ay actes anti valeur, ay actes hors la loi yoo xamante ni parti au pouvoir mu ngi koy exercer depuis 2012 ba léegi, ba tax moom moo indi nit ñi fi ñu nekk. Moo tax fi mu toll nii Sénégal lépp loo bëgg a am da nga koy xeex, sinon nag boo nekkee di yërëm tëru ñu rendi la jàll la. Il faut qu'il arrête, il faut qu'il respecte ce pays, il faut que nous réfléchissions, la jeunesse, ñu bañ du ñu orienté ci ay débat ñoom yi ñu bëgg ñuy wax. Bu ñu am benn gàcce ci Guy Marius Sagna, bu ñu am benn gàcce ci Barthélémy Dias, bu ñu am benn gàcce ci benn député opposition, ndax lan la taxoon ñu fal leen moom lañ nekkoon di xeex, la taxoon ñu fal leen moom lañ nekk di ko jëmmal. Ñoo doon def seen liggéey nag ba incident am. Loolu mënul ñàkk. Nit ki des fois ngay def sa liggéey, ki nga koy defal loolu nanguwul loolu, ngeen affrontement am. Su affrontement amee, dañ leen di comprendre, parce que la taxoon ñuy xeex du seen bopp problème personnel. Li taxoon ñuy xeex mooy loi ak institution ak charte Assemblée nationale bi nga xam ne nguur gi mu ngi ko nekk di jalgati depuis 2012. Loolu lañ nekk. Cohabitation bi, nguur gi ñoo war a xam ni ñu accepté, ñu ubbi seen xol yi, ñu yaatal ci député opposition bi, ñu yaatal ci Barthélémy Dias, yaatal ci Guy Marius Sagna, yaatal ci ñeneen ak ñeneen, parce que Yàlla def na ko. Il faut que ñu nangu ko. Du ay saaga Ousmane Sonko wala acharné wu ci Ousmane mooy tax Guy Marius Sagna génn assemblée ba, wala mooy tax Barthélémy Dias génn assemblée ba. Noppal leen seen bopp, soyez courageux, affrontez leen ci biir assemblée bi. Omar Youm, déglu naa discours am. Xoolal Omar Youm, discours bu fort bu mu def. Xool leen Omar Youm, du mës a ànd ci lépp luy nasaxal nguuru seen dundinu Sénégalais yi, dawatina góor jigéen. Loolu la ñuy xaar ci ñoom. Nañ leen dooleel, bañ a tomber ci piège pouvoir bi. Ñëpp a yem. Fi mu toll nii, liñ ñu bëgg a gëmloo mooy xoolal, ñun ñëpp a yem, ñoo ngi nii, ñoo ngi doon bañ, ñoo ngi doon wax ku fi xeex, te ñoo ngi nii di fi xeex. Lan moo waral xeex bi? Ah, réew mi jar na xeex, réew mi jar na lu raw xeex, Sénégal jar na lu raw xeex. Teg Sénégal ci yoon jar na lu raw xeex, teg Sénégal ci dëgg jar na lu raw xeex biir assemblée. Député bu xeexul ndax Sénégal, lu muy xeex? Ñu jox la essence, jox la gasoil, jox la kër, jox la oto, jox la indemnité, jox la passeport diplomatique pour nga défendre intérêt sénégalais. Mais kooku boo xeexee ngir Sénégal jaadu na. Li ñuy bañ kay mooy ñuy xeex ngir seen intérêt bopp, te ña fa nekkoon di xeex, xeexuñu ngir seen intérêt bopp, dañ doon xeex ndax dañoo jalgati yoon bi ci biir assemblée bi, comme ni ko nguur gi di yàgg a defee. Loolu moo am, loolu moo am. Il Faut que ñu bañ ñu orienté ci ñoom lu ñu bëgg ñuy xalaatee. Yenn chroniqueurs yi, xaw ma ils sont corrompus, xaw ma dañ seen xam-xam mooy yeggul fenn. Yenn journalistes yi, chaque jour dañuy bëgg a indil ay débat boo xam ne ñoom, au lieu que ñu dem ci problème bi li ko waral, mais dañ ko fa ne ñukk. Gisuma kenn ku wax li waral jafe-jafe yi, te li waral jafe-jafe nguur gi la. Macky Sall moo war a fal gouvernement, enjeu boobu daf ciy compter. Macky Sall moom ay ministre am ñu ñëw ne dañuy voter te amuñu droit voter. Macky Sall moo waroon fal premier ministre pendant des années, ba léegi nanguwu ko fal. Mais loolu mooy problème bi, loolu moo teguwul yoon. Loolu la ñoom Barthélémy Dias di xeex encore une fois, loolu ñoom la ñoom Guy Marius Sagna di xeex. Kon loolu moo waral problème bi am encore une fois, les gars. Kon dama bëgg gars yi ñu focus ci li ñuy jëmale kanam, ñu focus ci 2024 bii di ñëw, xam ne li des ci nguuru Macky Sall lépp affrontement la, lépp xeex la. Loolu mooy dëgg, te ku ko xam moom mooy dëgg, ku ko xamul moom mooy dëgg. Ñun ñii ñëpp nañ jàpp ni on est en liberté provisoire. Képp koo xamante ni a ngi bañ injustice, bañ nootaange, jàppal ni tu es en liberté provisoire. Képp koo xam ne aussi bëgg nga dara ci Sénégal, na nga xam ne li des ci nguuru Macky Sall dina metti lool si ñun baadoola yi. Bee boo nañu préparé wu, bee boo nañu préparé wu fii ak 2024. Non, lépp luy injustice ak lépp luy torox, lépp luy lor nguur gi dafa dem ba dafa mënatul. Maanaam ils ont perdu leur sérénité, ils ont perdu leur sérénité. Xamatuñu, yoratuñu, mënatuñu gérer nguur gi, mënatuñu. Xoolal prix des denrées de première nécessité, xoolal prix yi ni muy hausse instant yi. Léegi saako ceeb parfumé bi sax, est-ce que eggul 30 000? Démb rek la ma ko boutique bi di wax. Maanaam prix yi ñu ngi yéeg yéeg catastrophique. Nguur gi la, l'État a démissionné. Comme ni Souleymane Teliko waxoon: «J'ai démissionné de la dame justice qui a démissionné, j'ai démissionné d'une justice qui a démissionné.» Mais l'État du Sénégal a démissionné, mes frères. Kon ngir Yàlla ak Yonent bi, bu ñu tombé ci seen piège, mooy ñun ñëpp a yem. Bu ñëpp yemee, am ñu gedd seen cër. Ñoom li ñu bëgg a gëmloo mooy: xool leen, ñii ñëpp ñoo yem, ndax ñoo ngi doon bañ. Mais lu tax lii scandale mooy député taxaw ne: «Man du ma député Sénégal, député Macky Sall laa.» Defe naa loolu moo joroon def ay édition spéciale, loolu moo joroon toog di ko jooy, ndax trahison la, haute trahison la. Askan wi fal la, nga taxaw biir Assemblée nationale ne: «Man du ma député kenn, député Macky Sall laa, lu ma wax loolu lay def», te askan bi di la fay seen l'argent contribuable. Mais député yi defuñu loolu. Ñoom Barthélémy Dias ak ñoom Guy Marius Sagna dañoo taxaw di xeexal Sénégal, dañoo taxaw di xeexal dëgg, dañoo taxawal di xeexal justice, dañoo taxaw di bañ ñu jalgati yoonu assemblée. Loolu moo taxoon ñuy xeex. Léegi nag ñi doon jalgati yoon yi, ñooñu bañ responsabilité lañ ci am. Ñi posé acte yi waral problème bi am fa, ñooñu ana seen responsabilité? Mais ñu bëgg a jël ñëpp rek tugal leen ci benn kees, bëgg a nax Sénégalais yi naan waaw, muy député pouvoir, muy député opposition, ñoom ñëpp ñoo yem, dañoo yeb Sénégalais yi, dañoo tuutal Sénégalais yi. Non, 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 non. Député pouvoir bi ñoom ñoo yàgg a nekk ci assemblée bi di buum di buum bi. Léegi nag ballottage dafa am, cohabitation dafa am, ñu bëgg a continuer ci logique boobu. Ñoom Barthélémy gii ne leen du fi amee. Les données sont changées, mënatu leen fi nekk di def lu leen neex. Lii moo waral problème bi. Il faut que ngeen oser, ngeen ñeme dëgg, ngeen wax ko. Su ngeen ko mënul, ngeen noppi. Mais bëgg a yemale ñëpp, ñëpp bu ñu yemee am ñu gedd seen cër. Seen politique bi, système bi, lii seen mission mooy ñoom bañu ñun dañoo bon, mais moroom la ñu bëgg. Maanaam ñoom li ñu bëgg mooy Sénégal amu fi messie, amu fi ku ñu mën a dimbali, ñun ñëpp a yem. Ñun ñooy politiciens, ñun ñëpp ñoo yem, te ñun duñ nangu loolu. Yéen ñëpp yemoo leen, yéen ñëpp yemoo leen de. Léegi nag ñoom li ñu leen bëgg a gëmloo mooy: gis nga, ñun fen nañ de, garaawul, mais yéen ñee tamit fen nañ. Moo tax bi may wax Kaliphone keroog, loolu la ma wax. Mu ne ma: «Kona yow Kaliphone Sall quoi.» Bi may dajeeg moom, mu ne ma: «Kona yow xanaa sama cuub drapeau ngay wax ak sama waccu lekkaat ko. Mais Ousmane Sonko fii la waxoon du ànd ak système bi, léegi moo ngi nii ànd ak système bi.» Ma ne ko: «Yow Ousmane Sonko, Yàlla, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la la royloo, royloo wala Ousmane Sonko, royloo wala Ousmane Sonko. Yàlla, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la la royloo. Ousmane Sonko moo tax gars yi ils n'ont rien compris. Yàlla roy loolu, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi Ousmane Sonko bu defee lu bon, léegi c'est valable, yow da nga koy def. Ousmane Sonko bu nee jaam, yow da ngay nekk jaam. Ousmane Sonko bu dee défaillant la, da ngay nekk défaillant. Ousmane Sonko bu waree askan bi, da ngay war askan bi. Non, loolu du raison, du man kese bokkuma si moo ko gën. Yow waroo taxaw sax naan man naa xool diw def na ko. Te ñoom pouvoir bi tamit si lañ nekk, mooy ñun bañuñu dañoo bon, mais xoolal diw moom it fen na comme ñun, xoolal diw wax na génnaat ci comme ñun, kon ñun ñëpp a yem. Léegi nag loolu lañ dul nangu. Yéen ñëpp yemu leen.
Vive la démocratie, vive le Sénégal, vive l'opposition, vive Barthélémy Dias, vive Guy Marius Sagna, vive Ousmane Sonko ak képp kuy bañ lépp loo xam ne dul yoon ci Sénégal, ñu ngi lay bëggee. Vive ki Karim Xrum Xax, vive ki nga xamante mooy Cheikh Omar Diagne. Bon màggal de Touba à tout le monde. Asalaamu aleykum wa rahmatullah.